Ci actualité bi bokk na ci li nga xam ni moo daal di nekk mbiru Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang. Encore une fois, ce bras de fer judiciaire qui est loin de connaître son épilogue. Lañ ca mën a jàpp mooy que ni ay avocats yu Mame Mbaye Niang, ñoom ñi le war nañ leen a déglu le 10 juin, 10 fan ci weeru juin, ci troisième chambre civile bu tribunal de grande instance hors classe de Dakar. Loolee nag la ko waral, Cheikh, mooy que ni benn litige boo nga xamante ni si dañoo jàpp ni dafa nekk benn mutation frauduleuse ci ay biens immobiliers. Kon nga jàpp itam avocat yi nga xamante ni si ñoom ñi la ñoo nekk yu Mame Mbaye Niang dañoo war a dem tontu ji conclusion yi nga xamante ni si le conseil yu leader de Pastef, parce que jamono boobu nekk gul premier ministre, te opposant quand même, yu Ousmane Sonko déposé woon, ca lañ war a dem daal di ca toon, parce que ñoom ñoo déposé woon foofu noonu li nga xamante ni si moom moo nekk ay dañoo déposé foofu ay documents justement pour ñu leeral mbir moom, ndax Mame Mbaye Niang dafa toppaat ginnaaw li nga xamante moo nekk diffamation, daf ko toppaat ni daf ko waroon a fay koppar de 500 millions de francs CFA, ndax këram bi ko waroon a fay mu nekk 200 millions yi nga xam ne buñ sàggan woon nañoo muté këram. Mutation boobu sa waaye dafa tourné, nee na def ko ci ay kër njabootam, te conférence de presse boobu ay turu njabootam, te conférence de presse boobu bi koy def, yaakaar naa ñun ñëpp dégg nañ ko, mu wax ni moom yorul dara, ndax këram sax ci ay turu doomu la ko def, te avant mu koy def ci kër doom boobu fekk na moo xam ne condamné na ko à 200 millions de francs CFA. Lañ koy toppee nag mooy que ni mutation frauduleuse. Est-ce que mbir mi mutation frauduleuse mën na ci am aussi? Bu dee loolu lañ ko toppee, mu war a nekk ay daan dëggantaan bu amee, est-ce que loolu tamit du hypothéquer li nga xam ne moo nekk l'avenir politique d'Ousmane Sonko?
Waaw, man nag dossier Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, li ma ci gëm, xam nga lan la? Mooy que ne mu ne munoo xeex ba ne doo tëdd kaso, wala munoo doo tëdd kaso te doo fay. Pour man benn dina ci am. Sonko pour man mën na réussir ne du tëdd kaso. Boo ko waxee lu tax, mu ne la parce que yor naa mbooloo, maanaam manipuler naa ba am électorat, wala nax naa diw boo yu bëri nelewal leen ba li may tuddee boo yu bëri dañ naan ci soow mi. Foofu mun nga ci basé wu. Ñu comprendre ne boo bëggee dem wuyu ci say booy dañuy opposé wu, mais xaalis moom du loo xamante ne ay militant am nañ accès ci code bancaire am bay naan ay ma doo ko fay lii wala dem di sem xanaa nu toj këram. Wala fexe lotissement bu cité Kër Góor gi ñu dëpp carte yi ba kenn dootul xam këru Ousmane Sonko fi mu bokk. Te gis nga Sonko, boo gisee mu yaakaar këram pour jàpp ne dañ ko sas xaalis te këram la mën a jaay, wala ci këram lañ mën a langaamu ngir fay Mame Mbaye Niang, mooy que ne amuloon xëy bi mu fiy nekk, maanaam jamono 2020 21. Moo tax dama ne politiciens il faut ku ci nekk am xëy. Maanaam nga am xëy di wàcc di liggéey di dem di ñëw.
Amoon na am xëy kay, xanaa daa fexe ba jóge fa rek. Amoon na am xëy kay.
Waaw, dafa def 15 ans, mais ci biir 15 ans yi am na benn instant liggéeyatul. Te gis nga ñàkk a liggéey dalay may jot. Boo amee jot mooy tax ngay dugg TikTok di xool ay faux rapport, jékki nañu maanaam rapport bee la. Pour man Sonko li ko yóbbee li yépp mooy am jot. Doon liggéey ba liggéeyatoo, bugg a dugg ci débat politique, di jàpp ne ci sos wala waxal nit lu amut ci la dem, gis nga moo ko yóbbee lii. Imagine toi tey man biir na ma ne boo waxoon Farba Ngom dañ la war a tëj, mais di nga fay 200 millions, du la naan damay jaay sama kër pour fay ko, wala dina ci raar day làmba poosam fay. Mais Sonko, imagine toi lii, ku moom xar bi nga bàyyi buum bi dem jël sa mutation sa kër def ko ci say turu doom. Et puis il faut mu xam ne am na àq bu jógee ci moom dem ci ay doomam, mais am na ay àq yu jóge ci doomam ñëw ci ñoom. Chaque jour moo tax ma lay wax ne lii noo ko mën a qualifier mutation frauduleuse mooy càcc. Maanaam Ousmane Sonko, xam nga waxoon nañ fee daf fi sàcc téléphone, man mi sax ma weddi ko, mais lii moom càcc la. Càcc la parce que da nga de un càcc la daf ci am, mais yabel am ci. Kan la sàcc? Mooy état bu Sénégal, parce que état moo ko daan ne ko fayal nit ki mu dem jël kër gi, te état waxu ko ne man li tax Sonko biñ ko nee demal fay rek mu xalaat këram, man loolu moo ma def problème. Te état waxul Sonko ne maanaam yow jox ma sa kër, jox ma koppar gi. Kon ça veut dire que moom li mu nekkoon di wax yëpp, ñu ngi naan Pastef ñu ngi leen di investir, di def ay cagnotte, di def ay levée de fonds. Kon ça veut dire moom boo làmboon poosam, moom li mu doon dundee man fan la ko jëlee? Kon est-ce que nekkul ci ay cagnotte? Parce que bu fekkoon day jaay këram ngir dund, dootuñ fa fekk kër gi. Mais ça veut dire.
Ñu rajo ko depuis 2016. Ñu rajo ko depuis 2016.
Waaw, depuis 2016. Ñu rajo Ousmane Sonko te mu ngi dund. Maanaam wax na nit ñi ne du ma jaay sama kër. Am na problème bu ne jaayut këram. Mais ñu ne ko kaay fay rek moo xalaat këram. Ça veut dire bu nekkuloon patriote yi doon cagnotte, Sonko bu nii day pourrir en politique wala mu périmé.
Sénégal de jàmbaar lan.
Ah.
2016 ba 2024.
Waaw, militants yi nag nañ leen ndokkeel ci côté boobu, militants yi la quoi, ñoo ko doon cotiser la. Beneen bi ma jàpp ne yàpp njabootam la. Sonko mii nii moom moo ko wax, nee na papa mosoon na am problème fa mu doon liggéey ak yaayam yépp, moom moo ko wax de.
Ah ouais.
Léegi ñooñu dañoo wëlbatiku jël li nga xamante ne ñoom seen ndondo la, muy seen kër fa mu yaroo, jaay ko ngir fay loolu wala ngir réparer. Est-ce que wax na ne nijaayam wala tonton wala leneenam, ay mbokkam, kenn mosu ci am maanaam préjudice judiciaire tax na ñu jaay këram? Léegi moom mu bëgg a yab ay doomam, état ne la tooñ nga, demal nga fay, nga jël say turu, sa turu kër teg ko ci sa turu doom. Pour man loolu tooñ la. Beneen bi mooy ana ay conseillers juridiques yu Ousmane Sonko? Xam nga Sonko moo fi taxoon mu ne dafa amoon xeex bi muy xeex Macky Sall, daa am fi mu toll mu wax, mu dugg seen groupe WhatsApp, mu ne leen xeex bi léegi nañ jël droit teg na le. Del xool bés bu coolee rek, maanaam c'est-à-dire ay acte délinquant lay teg quoi. Acte yoo xamante ne maanaam kenn du ko rafetlu. Parce que boo bëggee jël nga war a wuy ju yoon, wax say avocat ne dem leen toog fële, léegi gatsa gatsa moo des, wax Bamba Cissé may leen ma dem Casamance toog, ñu nangul la ko. Mais bii pas droit moo la wax ne tooñkat nga, demal nga fay. Mais lan la ci def? Muy jël turam teg ci ay turu doomam. Léegi après rancune lay def ci ay doomam, parce que doom yi bu ñu xëyee ne ko papa ana sam suñu kër, mu ne ko Mame Mbaye Niang moo ko nangu. Ñooñu haine bi ñuy am ci politique, ni ñuy duggee ci politique ëllëg du baax. Parce que dañu jàpp ne Sénégal dañ leen teg injustice alors que seen baay boo ko sooke. Man loolu laa jàpp. Pour man loolu erreur la. Beneen bi dañ ne loi bii nii, loi bu bees bi. Man nag dama gëm ne Pastef ci boppam, pour man candidature Ousmane Sonko danger la ci ñoom. Xam nga lu tax? Gis nga loi bu bees bi dala ne boo dee góor jigéen doo bokk. Yaa ngi comprendre? Loi bu bees bi ne la boo dee sàcc doo bokk. Si loi bi Ousmane Sonko dugal de.
Bien sûr.
Mais booy xool ci biir càcc boobu, Sonko sàcc la ci li mu def, parce que dafa jël turam def ci njabootam, te justice moo ko ne kaay état bu maanaam yow yaa ne man ma ne Sénégalais yépp ne ku fen waratoo bokk. Sonko waxal Mame Mbaye Niang lu amut, ñu ne ko yow léegi kaay nga fay ñu. Mu daw rawale ko ci ay turu doomam. Loolu sàcc la. Léegi yow sàcc nga ba pare bëgg a diriger nit ñi. Pour man loolu warta mën a am. Sàcc moom kaso ngay dem, boo mënul dem kaso say mbokk cotiser jox la. Gëm naa ne maanaam Sonko bi ñu ko waree tëj ci affaire Mame Mbaye Niang, wala bi ñu ko nee récompense maanaam financière, récompense financière bu consulté woon njabootam, tëlewuñu 200 millions. Pour man sama xel bu gàtt. Am na ay partenaires. Serigne Boub démb rek la wax ne ba muy jàppale Ousmane Sonko 2016 jotul. Moo tax Pastef Kaolack bi ñuy wax ne ay ñoo ngi feete suñu 10 ans 2016 2026, mu ren di reetaan ne man ba ma jàppalee Sonko 2016 dafa ñëw. Yaa comprendre?
Ok.
Xam nga moom homme d'affaires yi ñoo ko patoon. Serigne Boub mii mun na jël 200 millions jox Sonko, mais pour victimiser ay doomam ñu génn ci mbedd mi. Heureusement ay doomam nekkuñu fi sax. Mais pour man, de un, Sonko tooñ na parce que dafa wax mu dañ. De deux, àqu njureel dina ko dal, maanaam jëlee ci ay doomam ñëw ci ñoom. Parce que relation bi, considération bi mu war a am ci doom amu ko, parce que dafa tooñ ay njabootam. Beneen bi moom ci wàllu boppam dañ ne ku sàcc doo bokk ci ay élection, te sàcc la, parce que justice moo ko ne kaay nga fay 200 millions, mu jël turu këram def ko ci ay doomam.
Def ko ci ay doomam.
Waaw, comme sàcc nag, conseil constitutionnel warul da fexe ba sàcc di bokk ci ay élection.
Di bokk ci élection, waaw, sàcc waru noo jiite.
Waaw, sàcc moom war a jiite.
Merci. Alors autre point bu ñuy waxtaan.